Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, seen tur ak seen sant, di jiital ci nuyoo bi sëñ Mamor Mbacke, di ci boole rakkam yeeg njabootu Sëriñ Mourtada, yal na ko Yàlla yërëm te yokk leeram. Di nuyu mbooloom administration bi nga xam ne ñoo nekk ci Al Azhar, di nuyu aussi invité yi, di nuyu parents d'élèves yi, di nuyu bu baax aussi ndongo yi nga xam ne tey ñoom la ñu sargal. Samay kàddu nag kàddu gërëm ak cant ak sargal lay nekk, sargal boo xam ne dama koy jëmale ci sëñ Mamor ci liggéey bu rëy bi nga xam ne def na ko ba tey Al Azhar nekk école boo xam ne mi ngi gën a jëm ci kanam. Pour dire que héritage la woon, waaye moom héritage boobu da ko gën a ful, te loolu tax mu def ko mooy initiative yi mu jël. Donc loolu dafa am solo. Mënoon na nekk rek loo xam ne day nekk répétition, maanaam lu fi amoon rek la ñuy continuer, waaye moom fexe na ba dugal ci yu bees, di def ay initiative, mbir mi di gën a jëm kanam, di gën a soppeeku. Moo tax tey ñu am résultat yi, mu nekk résultat yu mucc ayib, nga xam ne tey am na loo xam ne xëy na moo gën a jafe ci wàllu éducation, mooy ñun li ñuy tuddee qualité, maanaam njàng mi nga xam ne bënn na ba xale yi am résultat. Loolu moo gën a jafe, waaye fii ci Al Azhar fexe nañu mu nekk réalité. Te loolu li koy firndeel mooy li ñuy wax léegi ci wàllu résultat, mu nekk résultat yu ama ama am solo. Buñ ne concours général, concours bu sélectif la boo xam ne lépp luñ fay jëlee day méngoog niveau élève, parce que lu nekk am na ci Sénégal, lu nekk am na fi. Mën nañ def ay examen, ay concours, lu nekk nekk ci biir, mais fekkee concours bi dafa jaar yoon carrément, ñu ñëw Al Azhar wane ci boppam, wane xarañte ba xale yi tey génnee résultat boobu. Ñu ñëwaat ci bac bi, nga xam ne moom it examen boo xam ne la, examen bu sérieux la, Al Azhar wane ci waat boppam ci taxawaay. Donc loolu wane na ni fii ci école bi école de qualité la. Donc loolu ma bëggoon ci féliciter bu baax a baax sëñ Mamor ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi ci école Al Azhar, muy directeur général di administration bi, di jàngalekat yi. Donc ñoom ñëpp tey vraiment dañ leen war a wax gàcce ngalaama, parce que liggéey bu ñu doon xaar ci ñoom def nañ ko ba tey ñuy célébrer xale yi. Te Al Azhar aussi lu ma ci gën a neexaat encore mooy dañoo def benn lu ñu tuddee ñun rupture paradigmatique, maanaam jàng pour xam rek yemul foofu. Dafa naa inspecteurs yi xam nañu loolu. Bu yaay dañ leen wax ñun apprendre pour apprendre, nga xam ne xale bi day jàng, su paree mu tere lu muy jàng, jox ko diplôme. Mais léegi dafa am ay rupture, léegi apprendre pour entreprendre, maanaam xale bi nga xam ne jàng na, lu mu jàng li da ko war a mën a jëfandikoo maintenant, mu nekk ay compétences, mu mën a jëriñ boppam, jëriñ askanam, jëriñ réewam. Te loolu Al Azhar mi ngi ci tànk yooyu aussi. Loolu moo tax mu nekk école boo xam ne war na leen féliciter bu baax a baax ci wàllu initiative, mooy filière yi nga xam ne mettre nañ ko en place di développer ay compétences de sorte que xale bi su paree foofu dana mën a jëriñ réewam, jëriñ boppam. Loolu lu am solo la. Te dégg naa léegi ci biir ñoo ngi naan am nañu am polytechnique. Donc pour dire que ñoo ngi def ay changements yu am solo. Donc foofu la ñu war a jëm tey, ba nga xam ne lépp luy jafe-jafe ci réew mi, école yu mel ne Al Azhar mën ci indi solution. Donc loolu lu am solo la. Toujours dañ koy wax, lépp lu ñuy jàmbat, solution war na am. Buñ ne tey suñu réew yi, Afrique wala yooyu, dañoo bëri population ba taxul développé wuñu. Booy dem fu mel ne Chine wala Inde, ay milliards lañu, mais développé nañu. Lu tax? Jàng bi moo tax, ak fexe ba ñooñ di jàng am compétence. Buñ ne tey Afrique dañ ko dagg daggate daggate def ay réew yu ndaw moo tax développé wuñu. Boo demee Europe, da ngay gis ni dëkk yu ndaw a ndaw ñoo fa nekk, mais développé nañu. Lu tax? Parce que xale yu mel nii moo tax ñu former leen, encadrer leen, def ci ñoom ay compétences. Donc loolu mooy waral ni kon ñun lii dañ ci war a inspiré wu pour mën a xool nan la ñu war mën a def ba qualité yooyu mu nekk mu mën a law fu ne. Donc pour dire que Al Azhar donc école la, école boo xam ne war nañ ko gën a jàppale, war nañ ko gën a dëgëral. Donc loolu dafa nekk loo xam ne bëggoon naa ko fi wax bu baax a baax a baax.
Te boo gisee résultat yi ñu am ko, comme ni ñuy waxee toujours, bu résultat amee rek na nga xool njiit yi, njiit yoo xam ni fonk nañ li ñu def, bëgg nañ ko te taxaw nañ ci. Loolu mooy jur résultat yi. Donc loolu dama ci bëggoon vraiment insister waat, di féliciter waat sëñ Mamor. Am na leneen loo xam ne aussi bëgg naa ko ci wax, mooy wàllu yar gi aussi. Fu mu nekk mooy jàngoro bu gën bee rëy ci réew mi daanaka. Xale yoo xam ne ñoo ngi jàng, waaye yar gi war nañ ko xool, parce que yar a jiitu lépp. Balaa ñuy wax sax xam-xam ak lépp, na yar am. Te nii ma gisee xale yi déjà ak seen tenue, seen kii, wane na te def nañ ci ñoom loolu. Donc pour dire que ci foofu la ñu war a jëm maintenant. Te yaakaar naa avec suñu état bu bees bi, suñu gouvernement bi, wax nañ ko, ñoom dañuy def ay rupture pour que jikko yi ñu mën ko defaraat. Te su boobaa école bi di nekkaat encore royukaay. Moo tax ma ni tey ni ma fi ñëwee, daanaka ñëw mbégte laa fi ñëwee, parce que lépp loo xam ne ñun ñoo ngi koy bëgg a wut di ko séentu, am na ci école bi. Donc li ñuy def mooy féliciter leen, encourager leen. Xale yi nag, foofu lay terminer. Ñoom ma ne leen maa ngi leen di féliciter, mais maa ngi leen di wax ngeen gën a góorgóorlu. Am ngeen concours général, am ngeen bac, mais xam leen ni daanaka seen jàng mi ngi soog a tàmbali. Donc gën a dolli pas-pas, gën a dolli góorgóorlu, xam ñan ngeen, ñan ngeen. Donc fii ngeen jógee, yar na leen leen war a yaree, jox na leen compétence, am ngeen base. Lu des mooy gën a fas jom, gën a góorgóorlu, nga xam ne léegi incha Allah ëllëg daan leen dégg ci ndaw yu rëy yi gën yee kawe. Hein, loolu leen di ñaanal, yal na ko Yàlla def, incha Allahu rabbi.